5M TV Sénégal.
Sëriñ Basiiru Mbàkke Xelkom, dañuy laaj ci jamono ji ñu nekk nii, ndax nit koo xam ne dafa am lu ko war, mu war a am lum def, mu ñëw di def loo xam ne nekkul farata, mu mel ni dafay jël alalam di ko dugal foo xam ne amulu ko njariñ, wala sax muy def loo xam ne amul benn njariñ. Sëriñ Basiiru Mbàkke Xelkom, dañoo bëgg a xam nit lan moo koy war te mu gën a nekk farata ci moom.
Boo xëyee, ñeenti mbir da lay wër. Dafa am itte joo xam ni dafa ñor ba noppi taxaw tem, loolu mooy dépasse. Bii dafa ñor te taxawagut. Bii nag day taxaw temm te ñorut. Bii nag ñorut, taxawut. Bii taxaw temm te ñor xom mooy dépasse. Bi nga xamante ne day taxaw temm te ñorut mooy lu bari ci ay jataay yi waxtaan. Boo ko nattee fi mu toll nii, nga tegoon rek ñu toog nii di waxtaan rek, nga teg benn enregistré kay di enregistré wax ja ñuy waxtaan. Boo fa toogee waxtu ba ñu enregistré ba bu bàyyi, doo ci dégg dara ci wax ji. Kii day tàmbali wax ne: "Ah, man de waaye fan yii damaa demoon police bi jàpp ni ma nangam nangam." Kee dikk, keneen jékki-jékki ni toone daal ni: "Waaw, ceet sangam dafa yëg nga." Keneen jékki-jékki ne diw di dafa accident. Keneen jékki-jékki dugal ci ni: "Man de waaye keroog bu may lijjanti ci nangam nangam laa ci amoon." Léegi fi mu toll nii, bu jotaay yi toog di waxtaan nii, boo ko enregistré woon ca ngay xam ne lii sànq temps, ndax wax juñ dugg rek dana am keneen ku ko dogal dugal jël leen. Naka noonu bokk na ci yi nga xam day ñor xomm, day taxaw temm te ñorut. Ku téléphone yow loo mën a nekk, lu mu la ñor ñor, bu téléphone bi ne kar nga bàyyi ko dem jëli ko, te boo ko jëlee mën naa am sax mun la damaa jaawat, mbaa sax mu wax bu bàyyi du la wax benn farat. Kon yooyu mooy yi nga xam ne day am. Bii dafa ñor xomm taxaw temm muy dépasse. Bii dafa taxaw waaye ñorut, dafa taxaw temm te ñorut, muy kuy téléphone yeeg jotaay waxtaan yeeg yu bëree bëri yooyu noonu demee. Dafa am nag beneen boo xam ne dafa ñor mais taxawagut, dafa ñor te taxawagut. Boobu nag mooy dépasse suba ak ëllëg ak semaine bi ñu jëm ak weer bi ñu jëm. Mbooleem ñiy jàngale nag, ñiy jàngal nit ñi nag, bëgg ñu organiser seen dund, di leen di wax ne na ngeen jiital bee bi gën a ñor toujours, nga xam dafa ñor te taxawagut, na ngeen di gën a sonn ci boobu. Ndax jamono bu ne boo sonnee ci suba ba mu taxaw, nga sonn ci ginnaaw suba ba mu taxaw, saa bu accès bis bu nar day mel ne weesu nga ko tey. Moo tax dañuy bëgg nga gën a sonn ci la accès gut te ñor xom. Loolu la boroom xam-xam yi jàngale nit kuy nit nu muy organiser ab dundam, loolu la ñuy jàngale. Léegi nag nit lu ci ëpp ñaari nit ñi la ñuy sànk seen dund mooy bii di taxaw te ñorut, muy jataay yi waxtaan yeeg ay coup téléphone yeeg yooyu nga xamante ne day taxaw temm rek, nga xam saa bu accès rek nga bàyyi la nga nekkoon lépp jàpp ko te ñorewut noonu. Yooyu lu ci ëpp mooy jeexal, mooy sànk dundu doomu aadama.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am ci sa YouTube directement. Wasalaam.